Yo sama gars yi, nekkaat nii ba tey. Today's lesson gonna be the verb to be, oh, to have, I'm sorry, to have lay doon tey, c'est-à-dire am, avoir. Temps amul, ñu dem si. When I say I have, mooy dama am. J'ai, c'est-à-dire dama am. You have mooy da nga am. Tu as, n'est-ce pas? He has, bu dee ku góor la, mooy dafa am. She has, bu dee ku jigéen la, mooy elle a, dafa am. It has, comme ni ma ko waxee, bu dee lu bokk ci xeetu mala yi nga xam ne du nit, on dit it has, mooy dafa am. We have mooy dañoo am, nous avons, voyez-vous. You have mooy dangeen am, voyez-vous. They have mooy dañoo am. Ils ont, ils ou elles ont, voyez-vous. Donnons des exemples. I have a car, am naa oto. You have a mother, am nga yaay. You have a promotion, am nga promotion. He has a beautiful boyfriend, am na comment dirais, far bu rafet. She has a beautiful boyfriend, am na far bu rafet. C'est-à-dire to have mooy am, am quoi, am. I have that, I have this, I have this, I have that, I have this, voyez-vous. I have this kind of shit, I have this kind of things, you know what I'm saying? Something like that. That's it. Ko war nga comprendre noonu rek, c'est okay. You wanna get more videos from me, bro, just follow me and